Marché Gueule Tapée soxlaw ñu fi xeex, soxlaw ñu fi xulloo, soxlaw ñu fi buuxante, soxlaw ñu fi dara. Ñun population bi ñoo moom marché bi, nañ ñu ko delloo ci anam bu sell bu ñu leen ko joxee woon. Kaw pont bi tamit ñu teg cantine yi, nit ñi nekk fa di fa jaay. Ñoo ngi koy wax autorité yëpp, kaw pont bi wóoratul. Moment bu nekk rek mën na màbb te dañuy dugg ci nawet, te saa yu tawee ndox mi day yéeg, te ndox mu yéegee courant bi day chuté. Nañu bàyyi yooyu xel, ñu bàyyi seen yëfi caaxaan yi ñuy def. Ñaari camp yi, ku ci nekk nekk di xëccoo, di xëcc sa bopp ngir lan? Koom-koomu àdduna wala alalu àdduna. Man daal naqarlu naa loolu bu baax a baax a baax. Leneen lu ci des nag, ñun ubbi nañ suñu bunt pour ñaari camp yëpp ñu toog waxtaan, ut ay solution.
Nos compatriotes sénégalais qui sont à l'étranger, ils ont peur d'investir dans ce pays parce que on leur donne pas le temps de s'exprimer et on leur crée tous les problèmes du monde. Mais quand c'est un blanc qui arrive dans ce pays, on n'a pas de problème avec les blancs. Mais ils ont toutes les portes ouvertes. Et le contraire, quand nous, on est en Europe, on train de travailler, on est des immigrés. C'est tout le problème.
D'accord. Donc, je vais vous
Ok.
Coow li, comme niñ ko gisee rek, noonu lañ ko gisee. Dañu yeewu, gis nañu waa mairie bi ñëw fi taxaw di am lu ñuy wax. Lu ñuy wax nag, donte seen àq ak seen yelleef lañu, parce que nit boo dëkkee ci bërëb, nekk ci gox, gox bi nga nekk, bés bu dee ba am lëj-lëj, am nga sañ-sañu jénn laajte lu xew. Noonu laa ko yëgee, wax dëgg Yàlla, jénn tamit taxaw ci biti laajte lu xew, ñu expliqué ma. Mais comme benn lay du pàkk rek, te commencé woon nañu waxtaan ak ñaari camp yëpp, loolu moo taxoon ñu taxaw di déglu. Ñoo ngi bëgg waxtaan ak le maire Abdou Aziz Paye, am na luñ ci tàmbali woon. Ñoo ngi bëgg waxtaan tamit ak Alain, am na luñ ci tàmbali woon, pour lépp dellu si jàmm, ndax Sénégal jàmm rek moo fi xaj.
Gisoo ne yëf yi mi ngi bëgg a teeŋ, parce que ñaari ku nekk mi ngi taxaw ci kawam, te ñi ci gën a perte mooy yi nga xam ne yéen fi dëkk, dëkk ak marché bi, seen njaboot, ngeen am njaboot bi fi jaayee, am njaboot bu fi liggéey, am njaboot yu far a dëkk. Gisoo ne tànk yi war na gën a bar?
Affaire bi teng na bu yàgg, parce que ba ci yoon amee rek ca la teng. Gis nga, dëkk boo fa nekkee, da ngay jox cër waa dëkk bi, ci côté maire bi ak côté promoteur bi, parce que mënoo nekk fii, ñun ñu nekk 0 mètre marché Gueule Tapée, nga dem bay toj marché ci dëkk boo xam ne penc yoo xam ne penc lébu la, nga dem bay toj marché, jénne woo sarax, jénne woo dara, da nga ñëw rek tàmbali marché bi. Loo dugg ci neen nag, jàppal ni ci neen rek lay àggalee, parce que bu ñu waxantee dëgg, marché bi luñ ci jot a dégg yëpp dafa bari naxante ci ñaari camp yëpp. Moo tax ñun, bu dee kilifa nga, waroo di gaaw a wax, da nga naan tekk ba xam fan la yoon di mujj ak fan la dëgg di mujj, nga dox ci wax ci su sutura. Mais teg na, metti nañ trop, parce que population bi ñun fii ñu dëkk nelawatuñu, yendulatuñu, suñuy njaboot ñoo ngi leen di tere ñuy jaar ci booru marché bi. Lépp rek pour moytu wala pour artu wala pour moytu coow, parce que ñun ñooy sàkku coow, ñun ñooy dox jàmm. Jàmm jooju nga xamante ni ñun ñoo ko war a dox, ñun ñoo ko war a njëkkee. Mais ak nuñ ko njëkkee, maire Abdou Aziz Paye na ubbi buntam mu waxtaan ak nit ñi, Alain na ubbi buntam mu waxtaan ak nit ñi. Quartier bi am na ay kilifa, lu kilifa mënul lijjante ñu toog waxtaanee ko, du sottee ci mbedd mi. Lépp loo gis ci table lay mujjee, ñu waxtaanee ko, te ñu yërëm sunu yaay yi ci biir marché bi. Man su may wax, waxuma pour man, sunu yaay yi ci biir marché bi, ñoom bu ñu coowee ba pare, des na beneen coow lu war a am, mooy ñun sunu coow, mooy ñun ñoo soxla sunu marché. Parce que sunu yaay yi toog ci biti di jaay ay ndugg, di jaay ay loolu, ñoom seen intérêt la ñuy xeex, mais population bi xeexagul intérêt am. Conférence de presse yi ngay gis yëpp, tuuti nit ngay gis, gisagoo population bi. Bés bu jaraaf wootee, di nga gis population Gueule Tapée yëpp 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 ñëw taxaw fi, ñëw soutenir ko, ndax sunu yaay yi di jaay, sunu raq yi di jaay, sunu jarbaat yi di jaay mën a dellu siwaat si biir marché bi, ndax jàmm dellu siwaat. Ñun loolu rek la ñu bëgg, Gueule Tapée nekk Gueule Tapée boo xamante ni képp ku fi dugg rek daf ñu mën a naw, respecté ñu, jox ñu sunu cër, te ci marché bi lay commencé. Jërëjëf.
Dak Medina, Dak